Dëkk nga ne yow yaa fa ëpp mbooloo, nga dal ci kawam, mën nga dem foo xam ne sa ñooña dal ci kawam nekkuñu fa, ñu dal ci sa kaw. Violence, violence rek lay indi, te loolu rafetul, baaxul. Moi, je pense que dañ ko waroon a faj, mais impunité dafa am. Le problème mooy impunité am na ba nga xam ne man de ku ma menacé te bokk ci ñoom du ma ko xeeb. Dama koy wax ba àddina yëpp dëgg ko. Su ma mënee porter plainte, porter plainte. Xam nga lu tax? Dañu am ñu ñuy àndal ñoo xam ne leer na leen ne mën nañu bénéficier wu ci impunité, lu ñu def du dikk dara. Loolu moo tax soxlawul kenn di leen bay bayal ci seen yooyu. Te ay mën violence la yoo xam ne dañ ko war a condamner, ak violence bi fu mu mën a jóge dañ ko war a condamner, baaxul. Te je pense que Guy Marius Sagna mérité wul loolu. Te nag am na yoon frilosité yi yoo xam ne nit daf koy am rek doorey di indi violence, parce que violence en politique ñàkk argument politique la. Boo amul argument politique ci ngay def violence. Donc loolu amul problème. Dem ba opposition bi bàyyi radical di waxtaan. Corombaar, yéen a bëggul loolu, yéen journalistes yi bëggu leen ko. Gis nga, su ma waxee lu baax, ñu daal dee ni ma: "Ah, yow mbaadu appel du pied ngay def di, ah, yow baa demoo ca Macky Sall." Xoolal loolu ni mu méttee.
Dëgg la de.
Parce que nekk opposition dafa métti. C'est-à-dire que da ngay def preuve d'abnégation, de sacrifice. Da nga opter pour benn position d'abnégation. Sa dara matul, sa li nga war a am amuloo ko, nga ànd ak ay gor yoo xam ne ñu ngi lay soutenir ci sa bëgg-bëgg, di la soutenir ci sa gëm-gëm, ànd ak yow gëm-gëm yi. Imaginez bu ñu toogee dégg Corombaar yore micro en toute liberté, daal ne Aïda Mbodj moom nekkatul opposante, moom Aïda Mbodj moom mu nga ca biir moom. Dégg nga, bu la neexee sax daal di may tuddee cere ak soow, ndax fi mu nekk lu baax rek lay wax. Donc yéen a ñu mayul sax loolu. Cependant maslaa bi ak wax lu baax li daf am, c'est-à-dire man am na discours yoo xam ne personnellement mënu ma ko tenir, parce que dama nekk ci gouvernement, mënu ma ko tenir. Su ma meree woon Macky Sall tam, par honnêteté dama ko koy reconnaître. Par exemple, bu ñu ne day def troisième mandat, fu ma toll, Pape Cheikh, wax naa la ko déclic, dama naan la du ko def, parce que loolu laa xam ci moom. Bu ma gisee leneen, xam ne kon 42 mois yi ma toog ak moom, mu nekk sama premier ministre, ma nekk ministre de la femme, jariñu ma dara. Mën naa juum, te bu boobaa it dama koy nangu yu mel noonu. Mais bokk nañ bokk goo xam ni bu ñu évoqué relation, sama relation mag sama yaay, yéen a ko filmé sama yaay, muy wax digganteem ak moom, sama relation ak yaayam, sama relation ak jabaram, ministre de l'intérieur.
Ndax sa yaay sax moom la faral.
Moom rek la bëgg, moom rek la bëgg. Dégg nga, ministre de l'intérieur moo tax bu nee ma waa Sonko du ma jox suukaru koor, man ko àndoog moom. Ministre de l'intérieur magam moo jëkk a nekk sama garde corps. Bu ma demee seen kër, du ma laaj néeg yi, dama naan ni kii mooy néeg diw, kii mooy néeg diw. Xam Alaaji Màggat papaam, muy ku jógee góor gu baax ca Khombole. Donc nee na Fatoumata mi nga wax, bu ma neexee mu ne ma bàjjen, mais bu ma neexee aussi ni ko sama sang la. Sëram bu mu bokkal ndey ak baay, sama yaay lañ ko tuddee. Dafa gaañu, sama yaay yaraame yaayam dugal ko. Donc Sénégal loolu la. Sénégal bokk googoo fi nekk, te bokk googu dafay wex ak mais du xeex.
Ñun ñëpp a bokk. Ñun ñëpp a bokk.
Ensuite koo bokkal sëriñ, yéen a bokk. Bu sëriñ bi ñëwee, bu la nee arrêté wax ji, nga arrêté. Ragal ngaa wax loo xam ne bu ko sëriñ bi déggee nga am kersa. Ragal ngaa wax loo xam ne sa kilifa bu ko déggee nga am kersa. Donc yu mel noonu, ku mel ni sëriñ Mbaye Sy Mansour, moom day déglu, moom day déglu. Moom boo ko gisee daf la daan dégg naa la béréb sàngam, surtout yéen TFM daf leen di suivre. Dégg naa la béréb sàngam, ni nga waxe bul waxe noonu, parce que yow ñëpp nga war a kile. Problème yi amoon au mois de mars, ñoom Abdou Aziz Tall ba ci ay ministres yu nekk en fonction dañ ma woo ne ma: "Aïda, bul seetaan, tu as un rôle à jouer, parce que yaa ngi nekk ak ñoom xam ne yow def nga état te ñoom defuñu ko. Yaa ngi nekk ak ñoo xam ne wax dëgg yàlla jox nga leen cër, mais ñoom it jox nañ la cër. Waxal, defaral." Donc dafay am loo xam ne dañ la koy jagleel ba nga xam ne dafa am foo xam ne doo fa yegg. Donc opposition radicale boobu amu fi. C'est que nag boo radicalisé woo, fekk na dañ la cee poussé, dañ lay def ci circonstances yoo xam ne dañ laa bëmax ba nga def ba nga am dos au mur.
Aujourd'hui, qu'est-ce que ça vous fait bu dee yaa ngi politique, nekk opposition, am frère bu ànd ak Macky Sall? Loolu lan ngañ ci mën?